Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mbokk jullit ji, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara te di leen baalu xaq, di leen jaajëfal bu baax ci weeru tedd bu mag yi ñu nekk di weeru koor. Mbokk yi, kem nañu ko defe woon démb rek, naafile gi jàll, ñu leen ko fas yéene àndaat ak yéen, indi leen naafile maanaam ñaareelu guddi gi, comme indi woon nañ guddi gi njëkk ci weer wi ba wax leen naafile gi ak njariñam. Kon bu ko defee danay ñëw ci ñaareelu guddi gi, ab naafilaam ak njariñam. Sëriñ Shuaybu Mbàkke yu wax ci téerim ba ni ñaareelu guddi gi ku julli juróom benn rakkaa, ku julli juróom benn rakkaa, rakkaa bu ci ne nga jàng ci Faatiya ak inna a'taynaakal kawsara 10 yoon, ne kooku des na ko jéggal ay bàkkaaram bala moo jige fa mu ko doon defee, bala moo jugee fa mu doon defee naafile gi, des na ko jéggal ay bàkkaaram yëpp, te des na ko bindal tuyaabay junniy xaj ak junniy umra ak yoolu ku saraxe junniy dërëm. Nee na mel na ni ku seeti junniy ñu wopp. Kooku bu defee naafile gi, nee na mel na ni ku seeti junniy ñu wopp ak maanaam ku gunge junniy néew, koo xam ne ni junni na gunge na junniy néew, bu defee naafile moom mel na ni ku saraxe junniy dërëm, mel na ni ku seeti junniy ñu wopp, mel na ni maanaam ku saraxe junniy dërëm tamit. Nee na tamit mel na ni ba tey tamit ku gunge junniy néew, mais mel na ni tamit ku jàng ab kaamil, tuyaabe ku jàng ab kaamil, nee na des na ko ci am. Nee na tamit maanaam kaamil boobu noonu mu mel na ni ku jàng ab kaamil te des na ko ca bindal tuyaabay ñu ëpp ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Kon naafile gaangoog lu am solo la. Di wax ni maanaam bu leen fàtte di sem tey partager te seetaan vidéo yi ba mu jeex. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.